Ñu egg ci jamono boo xam ni reykat yi ñooy àtte reykat yi, sàcc yu mag yi ñooy àtte yu ndaw yi. Egg ci jamono boo xam ni waxkatu dëgg yi, imaam yi la ñuy jël di tëj, bàyyi ñi nga xam ni chaque jour ñu wax ci pénc loo xam ni moo raw ka ñuy jiiñ ne terroriste la, la mu def ñu toog di ko seetaan. Tey Sénégal boobu la ñu toll. Nee naa Sénégal damaa defe ni dañuy bëgg am problème, jël suñu ay imaam di tëj, jël ay nit ñu baax di taqal. Lii aw nit bañ ko defee, Yàlla daf leen a alak. Ñun nag Yàlla daf ñoo ruse yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag kullu nafsin bi maa kasabat rahina, ku nekk li nga bay rek loolu ngay góob. Yàlla moo mën a àtte, alaysa allahu bi ahkamil xaakimin. Jàpp ay góor Yàlla di leen tëj ndax dëgg, ndax def say discours, say waxtaan, ñu jël ko teg seetaan, xool na yow sa wax dafa ëpp li muy wax, mooy di sensibiliser ndaw ñi, di leen xirtal ci diine, ñu ne terroriste nga. Jël ab imaam tëj, ay jël ay imaam tëj. Ban Sénégal la ñu toll? Magum jëm nga ne da nga koy tëj 30 ans, te mu dem ba nekk mag 30 ans, te mënoon a jëriñ askanam, mokkalal ay nit ñu bëri alquran, yee ay nit ñu bëri, orienté leen, nga jël ko tëj. Defe ni nag mun ngaa xeex diine. Diine ji taal bu Yàlla taal, sànni ci matt moo gën fay ko. Buur Yàllaa ko taal te dootul fayati. Bu yeboo ñu jàpp imaam yépp tëj, dëgg rek la ñuy wax incha allah. Islam bi muy commencé daa tumuranke, ñu jàpp saxaaba yi di rey, ñii ñu jàpp di leen fiiriir comme ni ñuy fiiriiree jën. Yonent bi di xool, jàpp waa kër Yaasir lakk ba yonent bi ñaanal leen ñaan gu rëy googu, sobran ala Yaasir fa inna mawidakumul janna. Loolu la ñuy wax suñu imaam ndaw, dañ koy wax ne ko muñal, Yàllaa ngi ñëw ak mbaax mbaaxam. Dëgg rek moom mooy mujj.